أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. عونك يا معين وبك نستعين. لقن لساني واحلل منه العقد واجعله ذاكرا وشاكرا أبد. Bokki téléspectateurs yi nga xam ne yéen a ànd ak ñun ci seen site bii di Rafah TV, ñu ngi leen ci nuyu, di leen ziyaara. Ginnaaw bañ leen ndokkalee ci xew-xew diine yu mag yi nga xamante ni moom la ñu bàyyi ko, ñu ngi ndokkeel mbooleem ñi nga xamante ni bokki jullit yi lañ, waaye di ko jagleel nag yéen ñi nga xam ne yéen a ànd ak ñun ci seen chaîne de télévision bii di Rafah TV. Ñëwati nañu ci émission bu mag bi nga xam ne moom la ñuy wax Sunu Gan. Niñ ko baaxoo di defee, di fekki borom xam-xam ñu ñuy déglu, di taataan, àndandoo ak ñoom waxtaan ci loo xamante ni xam-xam lay doon. Buñ ko indee ci penc mi, incha Allah dana doon njariñ. Tey jii ñu am mbégte mu rëy rëy dalal gan goo xamante ni ganiyun ani taarif la ci diwaan bi nga xamante ni moo di Touba, waaye ci diwaanu Murid sax ci lu gën a yaatu, di koo xamante ni waxtaankat la wu ràññeeku, di ndaw loo xamante ni tam ku bëgg xam-xam la, nga xamante ni léppam daf koo jébal xam-xam, waaye ci gëstu itam yoonu murid, waaye gëstu itam a Cheikhul Xadim radiallahu anhu, te moo di Cheikh Mouhamadul Fadil Bousso Tamba. Sëñ Fallou Bousso Tamba lañ ko gën a xamee. Sëñ Fallou mooy suñu gan ci émission bii di Sunu Gan. Sëñ Fallou, ñu bàyyi la nga nuyu ak suñu bokki téléspectateurs yi.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Cheikh Abdoul Ahad, ñu ngi leen di delloo nuyoo bi, di leen ziyaara bu baax a baax, di jaar ci yéen itam di nuyu mboolem bokki jullit yi ak bokki taalibe yi nga xam ne ñooy bàyyi xel Rafah TV. Di leen nuyu, di nuyu sëñ Moutala ak mboolem ñi ngeen seqal liggéey bi ñëpp, di rafetlu bu baax it seen teewaay fii, di leen wax ne ñëw ngeen ci seen kër, ahlan wa sahlan wa marhaban bikum. Ñoo ngi nag, bala ñoo def dara nag, nga may ma may siyaare te ñaanal kilifa gu màgg gi nga xam ne mooy ki yore caabi buntu kër Cheikhul Khadim, di a Cheikh Mamadul Muntaqa, di ko ndokkeel ci xew-xew yu màgg yi ñu bàyyi ko, rawatina Tabaski gi ak waxtaan wi am solo yi nga xam ne def na ko ci soññe bi. Di ñaan suñu borom yàggal ko fi lool te may ko wér ba mu àggale ay yéeneem ak i naalam ci toolub lislaam bi nga xam ne mooy toolub Cheikhul Khadim. Di leen daral jàmm bu baax a baax a baax, di am mbégte bu baax itam ci teewaay bi, ni ma ko waxee léegi rek, di nuyu képp koo xam ne rek yaa ngi ñuy bàyyi xel ci réew mi ak ci bitim réew.
Ñu ko waxee, di gën a ñaanal Cheikh Mouhamadul Muntaxa ibnu Cheikh Ahmadul Bachir, Yàlla yàggal ko lool ci kanamu njaboot gi, waaye yàggal fi itam mboolem njabootu Cheikhul Khadim, yàggal fi itam mboolem umma bi, waaye di ziyaara ak a jaal itam ci bokk yi nga xamante ni ñoo féete fa Kaolack, nga xamante ni xalifa bi Cheikh Ahmed Tidiane wala Cheikh Ahmed Tidiane Niass, di doom ci Cheikh Ibrahima Niass, nekkoon xalifa ba, ñu ngi koy ñaanal suñu borom dolli ko yërmande, waaye di ñaanal itam mboolem way daw li yëpp rek, Yàlla suñu borom yërëm leen te jéggal leen. Ni ñu ko waxee léegi ci waxtaan wi, Cheikh Ahmadul Fadel, tey jii ñu indi ci kanam tomb waxtaan woo xamante ni wu mat di fàttali la, ndax jamono fi muy toll saa su nekk dana baax lool di fàttali ndaw ñi ci tomb yi waxtaan yoo xamante ni dañ koy yeesalaat, dañ koy indiwaat, gën koo xóotal nag, méngale ko ak jamono, mu di al muridiya manhajun tarbawiyun islahiyun wa daawatun lil uxuwati al islamiya laa li taassubi. Su ngeen déggee thème boobu, xam ngeen ne laaj na ñu demaat ci borom xam-xam yi nag, ñu gëstuwaat li ñuy wax naan lépp loo gëstuwul ba xam lay cosaanam, soo moytuwul ñu wax la safaanam. Toll nañ foofu ci suñu digganteeg lii nga xam ne amuñu lu dul moom, mu di ak murit, mu di Cheikhul Khadim, di ndono loo xamante ni war nañu koo gën a yeesalaat, nàmmaat ko ci xel ndaw yi, ngir ñu gën a xam dëgg-dëgg lan mooy cëslaay yoonu murit, ak ci yan principe lay taxaw, ci yan principe lay dox, ak yan mooy qualité yi nga xamante ni moom la sëriñ bi tàmmu ak di ko xaar ci taalibe bi nga xam ne mooy tuddoo am murit. Loolu, sëñ Fallou, balaa ñuy sóobu ci biir waxtaan wi dëgg-dëgg, ñu fàttale rek ci lu gàtt lan mooy dëgg-dëgg définition al muridiya. Muridiya mooy lan?
Macha Allah, li nga laaj lu am solo la, lu mat di waxtaane la jamono ju ne, rawatina jamono ji nga xam ne dafa bari lool ay yëngu, bari it ay woote, rawatina woote yi nga xam ne nag dañ koy askanale sëriñ bi wala ñu koy askanale yoon wi.
Kon baax na delluwaat ca la nga xam ne moo doon cosaanal yoon wi dëgg-dëgg, wala lan mooy dëgg-dëgg yoon wi, ci yan keno wala ci yan cëslaay ci la ko sëñ bi taxawale woon, ak lan moo ko taxoon a jóg, lan moo doon jubluwaay bi. Loolu yaakaar naa di nga ko laaj, lu am solo la, lu mat di waxtaane la itam, ndax jamono laaj na ko. Naka jekk sax nag dafa am solo, waaye dafa rawatina nag suñu jamono ji. Yoonu murid wala almuridiya ci boppam, baat bi dafa am ci luñ ko jëlee, ci baatu arab buñ ko jëlee boo xam ne moo di al iradatu. Te al irada mooy tekki ak nammeel ak jublu. Am na ay baat yu mu xeetool yoo xam ne ñi nga xam ne ñooy jëfandikoo wàllu xaqiqa, ku dellu ci seeni mbind, maanaam wàllu daal tasawuf, dañ ci fekk lu bari ñuy tudd baat yooyu yoo xam ne dafa xeetoog baatu al irada boobu, baatub qasd, baatub niya yooyu ak yi mel ne moom. Daanaka boo koy xool day yoo xam ne dañoo xeetoog iraada. Iraada wax naa ne ci lañu xare almuridiya, nga xam ne mooy jublu jëmmi Yàlla ci lépp loo xam ne nit ki mi ngi koy yéene ci xolam, wala mu di ko wax ci làmmiñam, wala mu di ko jëf ci ay cëram. Moo tax sëriñ Cheikh Mouhamad Lamine Diop Dagana ci Al Irwa bi muy définir li sëñ bi woote, wooteeb sëñ bi lu mu doon, dafa ne du lenn lu dul al ixlaas. Moom ci baatu ixlaas la ko tënk, daal ne al ixlaas gi nga xam ne huwa ruuxul amal, mooy bu jëf amoon esprit, amoon loo xam ne moo koy dundal, ñu ne mooy ixlaas, mooy sellal, ndax mooy xasdu wajhillaahi ci anam gi ma ko waxe woon, jublu jëmmi Yàlla ci lépp, ci say yéene, ci say wax, ci say jëf, ci lépp. Te it ku ne xam na ne jaamu Yàlla yi ñuy def ci wàllu suñu diggante suñu borom, sha'air yeeg ak yeneen yi ak yi nga xam ne dafa xeetoog moom yëpp, muy diggante julli yeeg koor yi ci aju yëpp, ku ne xam na ne suñu boroom tënk na ko ci ñaari mbir yoo xam ne mooy tax mu mën koo maanaam nangu, man cee fay jaam bi lu xeetoog la muy jëf. Te ñaari yëf yooyu, bi ci jiitu mooy ixlaas, mooy li ngay jëf nga di ko jëf te Yàlla rek tax, ndax suñu boroom daf ne: wa ma umiru illa li yabudullaha muxlisina lahu diin, muy ixlaas. Bi ci des mooy as-sawaab. Sawaab mooy lan? Mooy li ngay jëf itam, boo ko dee def ngir Yàlla, nga xam ne sellal la itam, ne Yàlla, maanaam nga xam ne Yàllaa tax, waaye nang ci dàkk nag njubug sunna, mooy anam gi dëppoog ni ko sallallahu alayhi wa sallam daan defee. Ñaari mbir yooyu mooy yi nga xam ne mënuñoo ñàkk ci ab jullit wala ci kuy ko xam ne day jaamu boromam, mu bàyyi ko xel ngir Yàlla mu mën a am yaakaar ci ne suñu borom dana ko nangul. Almuridiyya nag day mel ne génnut ñaar yooyu. Mooy kon ni ko sëñ bi tamit leerale, maanaam buñ ci delluwaatee, mooy dëgg-dëgg sellal, sellal lépp loo xam ne yaa ngi koy def nga di ko def ngir Yàlla, lépp looy wax nga di ko wax ngir Yàlla. Day mel ne Sëriñ Tuubaa foofu la sukkandiku ba woote yoonu li ñuy tuddee tariqul iraada, muy yoonu kon jublu Yàlla ak wut Yàlla ak sàkku ngërëmal Yàlla. Moo tax boo delloo ci ay mbindam, da nga ci fekk lu bari baat boobu mu di ko xamle, ndax moom dafa doon loo xam ne da ko yitteel lool, ba nga xam ne bàyyiwu ko sama classe gi, waaye wala sax ñeneen ñi rek ñuy xool nu mu leen juboo ak nu mu leen neexee ak nu ñu ko déggee rek ñu koy firee noona, waaye da koo firil boppam. Xam nga am na fi ñu waxee naan: xaddul iradati bi qawli saada tarkul muridi ma alayhi al aada summa rujuuhu ila al mu'taadi qabla wusulihi kal irtidaadi. Wax ne dëggi dëggi ak iraada, dëggi dëggi ak nameel, dëggi dëggi ak taalibe, bu ñu ko doon wax ci xëy na ci maanaam beneen langage, dëggi dëggi taalibe wala dëggi dëggi yoonu murid daal, ci ni ko boroom xam-xam yi, sangi tasawuf yi xamle, nga xam ne loolu li ñu ciy dégge mooy doonul loo xam ne kon lu mu créé la, maanaam lu mu sos la, waaye lu mu dundal la, lu mu yeesal la, loo xam naa dañ ko desuwaat. Waaye li am solo mooy bi mu koy xam ne dafa ne daf ko delloowaat ci déggi ni boroom xam-xam yu baax yi nga xam ne ak nit Yàlla yu baax yi nga xam ne ñoo ko jiitu woon. Mu ne dëgg dëgg iraada mooy ki namm Yàlla, al murid, nga xam ne moom it ñoo ngi ko jëlee ci iraada boobu, comme ni ñu jëlee al murid yi ci iraada. Ki nga xam ne mooy taalibe bi, ki nga xam ne mooy wut Yàlla, mu teg fee lépp loo xam ne luñ miinoon la rek, lépp loo xam ne aada mooy lépp loo xam ne nit ñi dañ ko tàmma def, te xëy na mën naa bañ a dëppoog ak jaamu Yàlla. Ndax yi nga xam ne moom la ñuy jëf ñaari xeet la: lii ibaada la, lii aada la. Aada nag mën naa dem ba mujj doon sax ndax maanaam ibaada, waaye loolu lépp Dafa laaj aw yoon wu yàgg woo xam ne murid bi da ciy jaar ba mën naa dem ba àgg foo xam ne jëfi aada yi mu doon def sax day mujj soppaliku jëmmi doon maanaam jëmmi ibaada. Te loolu sax yaakaar naa sax li ci gën a am solo mooy yéene ji rek. Waaw, ndax booy lekk, booy naan, sëy, yooyu yëpp ku ne xam ne jëfi aada la, waaye yéene ji nga ciy yéene mën naa dem ba wëlbatiku doon ak jaamu Yàlla. Waaw, waaye sëñ bi wax nag ne dëgg dëgg ak taalibe, dëgg dëgg iraada mooy murid bi bàyyi lépp loo xam ne da ko luñ xamoon la rek, luñ miinoon la rek, nga xam ne dañ naan lii kat aada rek la. Mu ne boo xasee nag def loola ba jaayante ba suubu ci yoon wi, su wëlbatikuwaatee delluwaat ci la nga xam ne mooy lañ miinoon, bàyyi fii li nga xam ne mooy dëgg-dëgg ak jaamu, mooy dëgg-dëgg Yàlla, mooy dëgg-dëgg wut Yàlla. Nee na loolu dañ koy méngalee koo xam ne dangaa duggoon ci diine, doon ab julit, ba mu yàgg nga xëy xëy génn ca, daal def irtidaad, te mooy murtad. Xam nga kon loolu garaaw na. Loolu moo tax mu ne kun muridan takun fiika iraada, fa in lam turid shay'an fa anta murid. Maanaam fa in lam turid shay'an siwa Allahi fa anta muridun. Waaw, aha, xaysu xasada, gis nga xasdu jama waxoon foofu ñëwaat na, nga xam ne loolu lépp day doon ay baat yoo xam ne dafa méngoo ak iraada. Mooy li mu wax ne kon boo bëggee doon murid dëgg-dëgg, da ngay fexe ba lépp lu dul Yàlla nga génne ko ci sa xol, bëgg Yàlla kese. Foo jëmit ak looy yéene it, xasdu ci xol lay nekk. Ba baatu Sëñ Tuubaa ay baatam da koy tànn, baana baat yi muy jëfandikoo da koy tànn. Xasd ci wolof dañ koy tekki ak jublu, waaye nekkul ne da ngay jóg ci maanaam ci béréb jëm ci béréb, waaye xol bi mooy jóg. Waaw, xol bi mooy jóg di dox jëm ci Yàlla. Moo tax mu ne idil muridu, ab taalibe ki nga xam ne moo nekk ci almuridiya, nga xam ne mooy tënku ci muridiya, du namm lu dul am ngërëmal Yàlla. Fu mu mën a jëm, mooy lu mu mën a jëf, xasd ba mu ci am, jublu ba mu ci am, mooy am ci ngërëmal Yàlla. Kon bu ñu ko doon tënk, dañuy wax ne daal al muridiya mooy yoon woo xam ne sëriñ bi da koo yeesal, di yoon wa sallallahu alayhi wa sallam jaaroon, saxaaba yi jaar ca, taabi'oon yi jaar ca, taabi'u taabi'in yi jaar ca, nit Yàlla yu baax yépp jaar ca. Sëriñ bi ñëw nag yeesal ko nag, dundal ko nag, yokkaat ko, taaral ko, wutal ko nag ay cëslaay yoo xam ne incha Allahu taala du ñàkk ñu tudd ci yenn.
Jërëjëf, jërëjëf Cheikh Ahmadou Fadal ci leeral yu am solo yi nga xamante ni mel ne lu bees la, loo xamante ni wax dëgg Yàlla jaadu na ñu gën cee taxawaat, seetlu, xam définition dëgg-dëgg murid gi. Ak jublu la, waaye jublu xol lay doon nag, ni ko Cheikh Ahmadou Lamine Diop Dagana waxee rek, mooy ruuxul amal, di sellal goo xamante ne ixlaas moo koy lal, ndax sëriñ bi léppam sellal la woon. Xam ne itam, xam la itam ni am murid daal ak bëggam lenn rek la war a doon, muy ngërëmal Yàlla. Lépp loo xamante ni mi ngi koy jëf itam ci jëfi aada yi, ndekete daf caa war a séentu payuk suñu Borom subhaanahu wa taala. Kon dafa mel ni murid baat bi day nuru lu bees, waaye nekk ndekete sëriñ bi da ko fay fekkoon, mu bokkoon ci baat yi nga xamante ni mag yi tasawuf yi daan nañ ko faral di jëfandikoo. Ñu tuddee al himma, ñu tuddee al irada, al xasd, yooyu yëpp ay baat la yoo xamante ni, waaye sëriñ bi tànn ci biir nag. Mu mel ni ki li ñu gën a yéem itam mooy sëriñ bi dafay fekk ay boroomi tarixa, ay turux yu bëri, turux suufiya ñu bëri askanale seen bopp ci seeni tarixa. Ñu dégg Cheikh Ahmed Tidiane, Tidiane yi, waa Tidiane askanale ko ci Tidiane yi, naka noonu Cheikh Abdul Xaadir al Jaylaani ak yeneen ak yeneen. Ñu ñëw gis ne sëriñ bi nag moom dafa ñëw jël al murid, waaye am ay jubluwaay yoo xamante ni moom la am. Am itam benn manhaj, muy yoon woo xamante ni moom la xàll nag ngir bëgg cee jaarale ay ñoñam. Yoon woowu noonu jar na itam ñu yeesalaat ko bu baax a baax par rapport ak yoon yi nga xam ne moom lañ gis nii ba lañ ci ñëw léegi ci manhaj bi dëgg-dëgg bi nga xamante ni mu nekk manhaju islaax, yéwénal la, waaye manhaju tarbiya itam la, te ñaar yooyu doon yoo xamante ni yu am solo la ci tarixa aw tarbiyatul islamiya.
Waaw, xam nga manhaj bi muy yoon wi wala xëy na ngir mi, yoon wi nga xam ne moom la sëñ bi xàll, ngir mi mu xàll ngir defar nit ak ngir defar société ak ngir defar àddina, ngir ëllëg mën a jag. Day yoon woo xam ne wax sànq bi may daaneel wax naa ko, yoon la wu fi nekkoon naka jekk, waaye nag demoon na ba tollu jamono yoo xam ne ku ne xam na ne ni mu ko jàngalee ci ay mbindam, bu doon ab dëkk la wala bu doon fu ñu daan nekk la, dem nañ ba foofa kenn nekkatu fa woon, màndarga yañ ko daan xamee raaf na. Noonu mu ko jàngale rek, kakaada tura karasmi daarin xat afa, mooy kër goo xam ne dem na ba ràpp, nga xam ne day mel ne sax kenn dëkkatu fa far.
Waaw, nga xam ne keno ya daanu na, bu dee tabax yi gent gent rek. Waaw, mu ngoog. Léegi nag mu ñëw nag ngir war koo yeesalaat, war koo dundalaat. Moo tax mu nekk mujaddid boobu, muy kon tajdid ji. Loolu boo demee ci mbind wax na ko ci fu bare bare, bil Mustafa wala lil Mustafa, boo ci jàng baax na. Nawaytu maa yujaddidu sunnatahul gharra wa inni ahmadu. Ak lu mel ne ujaddidu shariatal mutahara inchaa wal xaqiqatal munawwara. Nga xam ne te ñaar yooyu yëpp, ñaar yooyu benn bu ci nekk mënta dem bàyyi morom ja, muy sharia bu laab bi set wecc ak xaqiqa mu leer mi. Ndax yëpp xam nga day buñ delluwaatee ci hadisu maanaam Jibril ba, da lépp day leere foofa, muy ñetti xaaji diine yi: liimaan bi tawxid, islam bil fiqh ak ihsaan bi tasawuf. Yooyu yëpp nag soo ko doon saraatey ci ngay génne sharia, génne xaqiqa, muy ñaari tànk yoo xam ne maanaam jullit bi da cee war a doxee. Bu ko defee sëriñ bi kon dëgg la fekkoon na fi ngir moom ni ma ko waxee, waaye nag raaf googu mu raafoon tax na bi mu ñëwee, bi mu ko yeesalee, ñëpp dañoo defe woon ne lii mësu fee am wala ngir mi mësu fee am, dañu jàpp ne moo ko sos. Cheikh Ahmadul Fadil ba mu koy tagg ci xasidaam nga dafa ne jaddada diina fa adha ka annahu qad banaahu. Dafa ne Sëñ Tuubaa dafa yeesal diine ba mel ne sax moom moo tabax diine. Xam nga wax dëgg Yàlla nag, boo ni mu ko waxee léegi, tabax boo xam ne bi nga ñëwee fekk nga lépp daanu daanaka ci waxin, fekk nga maanaam mandarga yi ñu doon xamee yoon wa fa jëm yëpp raaf, nga ñëw xàll yoon wa, leeral ko, yëkkati keno ya, tabax ko ba tabax bi nekk tabax bu ñu mën a dëkk, mën koo jariñoo. Kon kay dañ naan ka annahu qad banaahu. Waaw, day mel ne moom moo ko tabax. Noonu la ko waxee. Te loolu dëgg la, aw tagg la, waaye lu nekk la, waaqi la boo xam ne ku jàng ca taarixu sëriñ bi ak taarixu yoon da nga ko gis. Kon bi
Di sabil bila idan aw alami.
Waaw kay, gis loolu sax xam naa danañ ko yittewoo ca woote ba, woote bi nga xam ne da ko woote jëmee ci jàmm ak mbokkoo ak ni mu ko doon defee. Mooy dafa ne danaa yeesal yoonu lislaam yi te maanaam bal du tàkk, gobar du jóg, noonu ñu ko waxee, du ànd ak noono, du ànd ak xulo, du ànd ak xeex, du ànd ak coono. Lépp mi ngi ko def rek ci jàmm ak ci xam-xam, ci xam-xam bu am njariñ ak ci jaamu Yàlla gu sell, gu baax, gu yéwén, muy al amalu saalih ak al adabul mardi. Gis nga loolu moo tax sax bi mu xamlee yoon wi mooy lan, maanaam yoonu murid mooy lan, tegtal murid bi it fi mu war a jaar ba àggal, daf ko ne nag soo bëggee dem te sab dem gaaw te doo am jafe-jafe, nag ma diglu nag ma wax la nag yi ngay jëfandikoo ak yi nga xam ne moom ngay war a sukkandikoo. Alayka bil ilmi wa bil amali ma ta'addubin murafiqan cheykhan jamaa, ay jamaa alshariata wal xaqiqata, waaye jamaa al ilma nafia wal amal alsalih wal adab al mardi. Waaw, nga xam ne baatu jamaa bi yooyu yëpp mën na ci dugg. Mooy kon na nga bala ngaa dem bay beru di woote ak ceex wala ngay woote ak cëriñ wala nangam wala wilaaya, na nga fexe ba jàng ba am xam-xam bu am njariñ. Sëñ Tuubaa xam-xam bu am njariñ lay wax, ndax xam-xam bari na ay xeet, waaye xam-xam bi am njariñ nga xam ne lu yaatu la. Xam-xam yi diine yee ci jiitu ak beneen xam-xam bu dul xam-xamu diine, waaye am na njariñ ci sa dund ak ci sa wàllu àddina ak alaxira. Mu ne na nga ko xam ba noppi nag tey jëfe xam-xam ba, bul yem ci jàng rek, waaye na ngay jëfe sa xam-xam, na ngay jaamu Yàlla. Waaye it na nga ci boole itam nag li ñuy tuddee al adabul mardi. Mooy Cheikh Muntaxa mi da koy faral di firi di wax ne mag ñu baax ñi àndoon ak Sëñ Tuubaa dañoo déggoon sëñ bi, waaye ñoom nañ daan firee al adabul mardi mooy ak taalibe. Nee na mooy ak taalibe, ndax taalibe, Sëñ Abdou Lahad, boo ci génnee ab yar, génne ci worma, génne ci teggin, dara dootu ci desati, ndax mooy ihsaan. Ci biir ihsaan lay dugg, te ihsaan mooy loolu: teggin yi dox sa diggante sa borom, nga sàmmonteeg moom, lu mu la digal nga def ko, lu mu la tere nga bàyyi ko, bu la joxee xéewal nga sant ko, bu la tegee nattu nga muñ ko, bu dogalee ab dogal mu neex la. Sëñ Tuubaa nee na juróom yi ñooy teggin yi dox diggante jaam bi ak boroomam. Nga soog a nag sàmmonteeg teggin yi dox sa diggante ak say moroom. Loolu moom comme ni mu ko jàngalee ci ay téereem, comme Nahju, lu mel Nahju, wax ne ki la mag ak ki nga mag ak ki nga maaseel, ki nga mag nga xam ne yaa ko féete mag, na nga ko yërëm te di ko ñeewant, waaye ki la mag na nga ko jox cër, warmaal ko, wekk ko, ki tolloog yow nga def ko ne sa bopp, mu jeex. Bu noppee nag nga soog a dem àggale yi ci des, dégg nga, teggin maanaam sa diggante sa bopp ak yu mel noonu. Kon maanaam ngir mi mooy loolu, ngir mi du dara lu dul xàll wu yaatu wi nga xam ne mooy as-siraatul mustaqim ji nga xam ne ci la sallallahu alayhi wa sallam jaaroon, saxaaba yi jaar ci, ñu baax ñëpp jaar ci. Bi ñu demee ba am yuñ ci dugal, ndax yeesal gi ni ko borom xam-xam yi jàngale rek, du yeesaluk ay texte, du alxuraan la ñuy yeesal, alxuraan du màggat, xadis du màggat, du rab, Waaye ni ko nit ñi dégge ak ni ñu koy jàppe ak comportement yi ak jikko yi doomu aadama yi mooy dem ba am yu ci dugg ay bidaak, ay xuraafaat ak ay caaxaan ak ay ak réer ak yooyu yëpp. Moo tax mu jëfandikoo ngànnaay yooyu, mooy ngànnaayal xam-xam. Inni ujahidu bil ulumi wa bit tuqaa. Xam-xam bi ci la jihaate, ndax moo fiy jëlee ak réer, ndax réer mooy noon bi gën a rëy ci noon yi nga xam ne nit doomu aadama am na ko ci bu su maanaam weesoo bakkanam, ndax bakkan mooy noon bi nga xam ne moo gën a soxore, te mooy bi nga xam ne moo taxaw ak moom. Kon bu xeexee ak réer ba réer dañ, mu fexe ba ci biir ngirum tarbiya moomu, maanaam defar googu, mu fexe ba tàggat leen ci jaamu Yàlla, ndax loolu dafa bokk ci jumtukaay yi mu doon jëfandikoo pour defar nit. Loolu nga wax noonu ci maanaam mawduu bi nga xam ne manhaj tarbawi bi ak islaax yi, maanaam islaax bi ak wàllu tarbiya gi dafa bokk ci ni mu ko doon dundale. Mooy nit ki dana ko jàngal ba mu ne ar, waaye da koy yarit ba mu ne nër, comme ni ko Cheikh Amadou Fadel daan waxee. Lépp loo xam ne taxliya, lépp loo xam ne jikko ju ñaaw la, lépp loo xam ne ak maanaam razail la, moo xam yi nëbb la, moo xam yi feeñ la, yooyu day fexe ba génne ko ci nit ki. Bu noppee nag taxliya ko, te mooy jox ko nag jikko yu baax yi nga xam ne ñooy safaanub jikko yee nga xam ne ay jikko yu ñaaw la. Su noppee nag mu toqi ko ci jaamu Yàlla, toqi ko ci xidma, ci liggéeyal Yàlla ci jaami Yàlla yi. Nga xam ne xidma loolu lay tekki ci maanaam ci ay maanaam ci la bokk, mooy nit ki di jaamu Yàlla ci jaamu Yàlla yi. Bokkul ak sha'air yee muy def nga xam ne mooy julli yaa koor yooyu, moom diggam ak dégg nga boromam dong la. Waaye nag mu boole ci nag di jaamu Yàlla nag ci jaamu Yàlla yi, mooy amal nit ñi njariñ. Ndax sallallahu alayhi wasallam moo waxoon ni ci xadis boo xam ne bu siiw la bu ñu xam, wax ne alxalqu kulluhum iyaalullah, waaye nag ahabuhum ila Allahi anfaahum li iyaalihi. Mboolem mbindeef yi yëpp ay jaami Yàlla lañ, waaye njabootuk suñu borom lañ, ndax moo leen moom te moo leen yilif. Waaye ki ëpp, ki suñ borom gën a bëgg mooy ki nga xam ne moo ëpp lu muy jariñ jaamu Yàlla yi. Kon ci wàllu ci manhaj boobu, maanaam ci ngir moomu sëriñ bi xàll doon ci defar jaam ñi, yooyu la ci doon jëfandikoo, te mooy di leen jàngal ba ñu deñu réer, mu di leen toqi ci jaamu Yàlla. Cheikh Amadou Bachir, boo demee ci Minan, bi mu koy leeral, dafa wax ne dafa ñëw ci société boo xam ne ñi mu fi fekkoon ñu ëpp ci ñoom, rawatina wolof yeeg ak yooyu, wàllu Sénégal, ñi féete ci gox bi, dañoo amoon lu ñuy tudde ak naxwa. Am na loo xam ne dafa maanaam taxawoon ak seen bakkan, lenn li ak rëy la woon, lenn li ak tayel la woon, lenn li ak yoon jox la ak ker, dañuy wax ker, nga xam ne daanaka da ngay toog rek doo def, bëgg lu yomb. Waaw, sëñ bi nag ñëw fas yéene dindi ci ñoom loola. Waaw, moo tax nee na bi mu leen di tarbiyee, ginnaaw bu leen jàngalee seeni faratay jëmm ba noppi, ndax loolu mooy li mënta ñàkk, nga xam ne moom mooy jiitu, nga xam ne moom mooy li jiitu moom, maanaam tarbiya gi, jàngaleen seen faratay jëmm ba ñu xàmmee luy farata ak sunna ak yooyu, mu soog leen a tàmbali tokki nag ci liggéey, liggéey boo xam ne da ci jiitu mooy jaamu Yàlla gi ak xidma bi.
Xam naa dañuy ñëw foofu, maa ngi jégalu baax Sëñ Fàllu, dafa mel ne fi nga bàyyee dafa doon lu am solo lool ci fi nga tàmbalee sax ci njëlbeenu tomb boobu. Dafa mel ni Sëriñ Tuubaa dafa boole woon ak tarbiya ak islaax ci bayna nazari wa tatbiix. Tatbiix bi itam mu réussir ci li ñuy wax réussir total ci diggante théorie ak pratique. Mu mel ni ki ñi ko fi jiitu woon ci ay kilifa, daanaka li ci ëppoon dañ daan bind rek, nazari rek lañ daan def, muy ay théorie. Mais sëriñ bi nag ñëw def tarbiya, waaye ci diggante nazari yi muy pratique, waaye théorie ak pratique. Loolu tax mu am réussir ba mu fi jugee yàgg na lool, waaye bàyyi na fi njaboot goo xamante ni pratique boobu ba léegi moom moo des ca ñoom, muy ay njeexintal yoo xamante ni yu jar di fàttaliku la. Mu mel ni ki itam ci biir wax ji dégg nañ ne kat sëriñ bi dafa mel ni du rek mu jarat slogan buñ naan Bamba ji Bamba ji, waaye esprit la war a doon. Esprit normalement dañ ko war di dund, parce que dafay bàyyi loo xamante ni ndono la, loo xamante ni luñ mën a teg baaraam, joxoñ baaraam ne mi ngi nii, ñu war koo jaar muy aw yoon. Mu nekk itam réformateur koo xam ne dafa doon réformer, parce que wax nga ko léegi, dafa am lu mu fekkee woon société bi, ñu daan topp seen bànneex, daan topp aada, demoon ba xuraafaat yi alxuraan, gis nga nañ ko daan jëfandikoo ca Jazaawu Sakoor. Waaye sëriñ bi ñëw fexe ba dindi loolu lépp, gëmloo nit ñi seen bopp, waaye fexe ba sóob leen itam ci aw yoon. Waaye loolu lépp nag teewut ba léegi saa su nekk rek war nañ di yeesalaat njàngaleem sëriñ boobu ci diggante tatbiix bi surtout. Ñu fàttali ko waa tuuti rek, sëriñ Sëñ Fàllu, di fàttali yéen a ngi ànd ak ñun ci seen jotaay bi di sunu gan. Tey sunu gan gi di Cheikh Mamadou Fadel Bousso Tamba, di borom xam-xam bu mag. Tey ñuy waxtaanee tomb bu am solo muy mujj gi doon Ngir moo xamante ni yar la, waaye tàggat itam, waaye di woote itam jëm ci jàmm, waaye wootewul benn yoon ak noono ak parparloo. Loolu mooy tomb waxtaan wi. Sëñ Fallou, ñu ñëwaat, xam naa ci lu gàtt rek balaa ñuy jëw ci tomb bu mujj bi, ci diggante Cheikhul Khadim bayna tarbiya, Cheikhul Khadim fi tarbiya an nazari wa tatbiixi, surtout tatbiix boobu nag nga xam ne daf daan def ay mag ñëw def dara ci kanamam, mu dindi ko ca saase, wala jug def dara loo xamante ni dañuy gis ne moom mooy jugal boppam, defal ko boppam. Nekkul woon rek mu jarat koo xam day wax rek ay aqwaal, bind ay tawaalif, waaye daf daan def ay action, daf daan yar di tàggat ay mag. Gis nga ca ka ñëwoon ca moom ne ko damaa bëgg ko ma defar, ba mu am lu mu ko wax ak moom, sëñ Balla Fally. Yu mel noonu soxla nañ ko lool ci jamono sëñ Fallou.
Ci wàllu pratique gu sëriñ bi ci wàllu yar, ndax bi mu jotee ndigal li ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci Mbàkke Kajoor ji, mu ne ko rabbi asaabaka bil himma wala turabbihim bi dars, la tàmbali nag xam ne lii ñu ko sant, taklif ko ko, laaj na ay jumtukaay yoo xam ne faw dana ko yittewoo ngir maanaam pratique boobu mën a wéy, mën a am njariñ, mën a am natiija, résultat. Loolu moo tax bi mu jógee Mbàkke Kajoor jaar Mbàkke Bawal, mën ngaa wax sax ne Mbàkke Bawal la tàmbalee pratique bi, donte Mbàkke Kajoor ji ma nga ndax toog na ab diir boo xam ne mi ngi xool ak a diglu boroomam ak diglu yonent bi ci yan yoon lañ koy jaarale ba liñ ko sant mu mën koo def ni mu ko bëggee. Nga xam ne sax di diggante yooyu sax léeg-léeg danay génn dem, léeg-léeg mu dem ci biir, wër ci biir réew mi, ni ko sëñ Lamin Jóob Dagana nettalee, ngir gën a yokkuwaat, ngir gën a tëbbuwaat. Ndax moom, ni ko Cheikh Amadou Bachir waxee rek, day koo xam ne dafa war a nekk maanaam majmaul buxuur, waaye nekk multaqal xuyuur, wala multaqal buxuur, wala majmaul xuyuur, noo ko waxee. Dafa war doon koo xam ne mboolem yiw yépp yu baax yépp ci moom la war a daje, mboolem géej yi, maanaam géeji xam-xam yi, géeji leer yi, géeji barke yi, ci moom la war a daje. Moo tax diggante boobu, diggante Mbàkke Kajoor ji, Mbàkke Bawal, ba ni muy sanc Daaru Salaam ji, nga xam ne nag mën ngaa wax ne li mu bëggoon a def ci wàllu pratique, ci maanaam tarbiya, fekk na mu def ci dara lu am solo ci Mbàkke Bawal gi. Ndax ku mel ne mag ñi ko njëkkoon a topp, su ma jëlee misaal ku mel ne sëñ Mbàkke Buso, nga xam ne am nañ ci ay texte yoo xam ne sëñ Bassirou andi na ko ci Minan yi di yoo xam ne da koo jëlee ci moom, yenn yi mu jëlee ko ci ay mbokkam yu ko jege. Mooy wax, mooy firndeel li nga wax ne sëñ bi yemul woon ci théorie bi rek, waaye bi mu ñëwee Mbàkke Bawal rek, mi ngi maanaam théoriser, ndax mi ngi taalif ay téere, ndax Mbàkke la taalif Masaalikul Jinaan ci 30 atam yu teg tuuti. Waaye te Masaalik mën nga wax ne mooy ci wàllu théorie xamuñu téere bu ko gën a yaatu, bu ko gën a am solo, boo xam ne sëñ bi da ciy wone ni ab murit war a mel, maanaam ci wàllu tasawuf taaruf yi boobu nga xam ne, wala boog tawxiid taaruf yi boobu nga xam ne day tax nit ki xam boroomam, mooy rasail yooyu ma doon wax, bon bon yooyu nga xam ne mooy ne ci xol, di taqoo xol, ay rëy ak ay kiñaan ak ay naw jëf ak ay ngistal ak ay ndéggital ak yooyu, nit ki mën a dem ba jee ba mu denc moom. Ci Masaalik la ko Sëñ Tuubaa xamlee. Waaye gis nga ci waxtu yi mu koy théoriser ci téere boobu, ci Masaalikul Jinaan, mi ngi wéyal pratique bi en même temps di leen boole ñoom ñaar. Ndax boo fekk na sëñ Mbàkke, sëñ Bassirou andi na ko, dégg naa ko it ci bàyyi sëñ Getara mu nettali ko, wax ne boobu sëriñ bi bu masaan di xëy si di ñëw fii jàkkee Mbusoobe ji nekk, nga xam ne fi la taalif Masaalikul Jinaan, sëñ Mbàkke da daan jox téere yi lu mel ni comme lu mel ni Ihya Ulumuddin, nga xam ne boobu ci ay xaaj yu mag la ko daan la kii yoon la nekkoon. Sëñ Mbàkke moo koy yanu. Bu ñëwee mu yendoo taalif, bu taalifee ba ngoon jot, mu jàngal ko li mu taalif, booleeg di ko pratiquer ci moom. Ndax nee na booba daanañ xëy suba ba ngoon, liñ daan jëfandikoo ci ñam daawul weesu maanaam ngëbu baraay, ngëb ñaari daal, maanaam barsi loxo ci loo xam ne susal bu wow la. Liñ daan naa ne boo ko xoolee xayma daawul weesu lu xëy na ma kubéeru sata la ci misaal wala yu mel noonu. Nee na ci loola laa demee ba tàmm sax xiif beeg ak dégg nga ñàkk maanaam mën a lekk lu bari, ba dem naa ba su ma bëggee jël lu bari sax daf may sonal, ndax tàmm gi ma tàmm jël lu tuuti. Gis nga kon foofu sëñ bi mi ngi doon boole ñaar yëpp. Mi sëñ Mbàkke daan wax ne su weesoo sëñ bu mag bi taalif Masaalik, jàpp naa ne kenn gënumaa dégg Masaalik gi naan, ndax sëñ Tuubaa mi ko taalif moo ma ko jàngal, te daan def lu mu yendoo bind rek, su ngoonee mu daal ma koy kii. Noonu la ko doxaleeg mag ñu baax ñi àndoon ak moom ñëpp.
Koo ci tudd tey ci ñi nga xam ne ñoom la njëkk a defar, njëkk leen a wàcce, ñenn ñi am nañu wax ne sax ci biir Mbàkke googu am na ñu mu wàcce, waaye li gën a siiw mooy ci bi mu ñëwee Daaru Salaam la tàmbali di seexal, ndax maam Cheikh Ibra am na ci ay riwaaya, ci ay nettali yu ci ay version yu wax ne mi ngi ko wàcce Daaru Salaam. Am ñeneen ñu ne Touba la. Lu ci mën di xew mooy ci Daaru Salaam ji nag nga xam ne sanc na dëkku boppam. Damaa bëgg wax rek ne maanaam ngir mu def pratique boobu da ko yóbbu woon ci mu fexe ba gàddaay, maanaam mu jaral ko mu gàddaay ay dëkki cosaanam, jóge Mbàkke Kajoor ñëw Mbàkke Bawol, la mu fa bëggoon dëgg-dëgg mënu ko am, mu gàddaayee fa ñëw sanc dëkku boppam muy Daaru Salaam. Lu tax? Ngir mën a maanaam pratiquer loolu nga xam ne programme, dégg nga, tarbiya ruuxiya islaaxiya boobu mu bëggoon a def, faw doon na laaj béréb boo xam ne environnement bii a boo xam ne saalixa, day yéwén, day baax ngir defar nit ci wéet, ci tumuranke, ci ñàkk a jaxasoog nit yi àddina yi, ci sori jigéen ñi, comme ni ko suñu bilaa, maanaam suñu bilaa nettalee ci Irwa, nga xam ne lim njëkk a jëflanteeg murid yi mooy loolu, ginnaaw xiifal bi ak ñàkk lekk ak ma ñàkk naan ak waaw ak coonob jaamu Yàlla bi ak coonob liggéey bi, xidma bi, day fexe ba ber leen ba duñ jaxasoog nit yi àddina yi, duñ jaxasoog, rawatina jigéen ñi nag. Noonu la ko indi, rawatina jigéen ñi. Nga xam ne danañuy nettali ne biñ ñëwee Touba, Touba ju njëkk ji metti lool, xiif bi metti lool, mar bi metti lool, boobu mi ngi ci biir tatbiix bi nga wax, maanaam pratiquer, dégg nga, wàllu tarbiya googu. Sëriñ bi mooy jiite sikkar si, nga xam ne ginnaaw timis am même Daaru Salaam la ko tàmbalee. Daaru Salaam day def fu waxtu jotee mooy noddal boppam, sëñ bu mag bi. Bu noppee mooy jiite sikkar si.
Léegi de sëñ bi daa mel daa am kilifa yoo xam ne dañoo xaw a jombale seen bopp sax nodd.
Waaw, te xamuñu ne loolu sëñ mag da ko daan defal boppam. Moo daan am na ci xis sax yoo xam ne damay bañ a kii rek, waaye danañ ko ci nettali. Waaye li ñu mën a jàpp mooy moo ko daan defal boppam, te loolu dafa booba maanaam ndax sëñ Basiir nee na xam nga tarbiya ñaari xeet la: tarbiya bil qaal wa tarbiya bil xaal. Xaal bi ay wax lay doon, loolu mooy xam naa pratique, mooy maanaam théorie bi rek. Loolu xam irshaad la ak tahzib. Nit ki nga di ko jubbanti, bul def nii, toogeel nii, waxeel nii, bàyyil lii, bul fen, bul jëw, bul rambaaj, bul nangam. Kooku wax la, bil xaal la. Waaye bil xaal nag kooku nee na imdaadun wa taqrib. Imdaad wa tax mooy da ngay tëbb nit ki mu lay jege, ngay jaxasoo ak moom, comme noonu nga ko nettalee ci kooku ñëw ne ko damaa bëgg ko ma defar, mu ne ko defar dafa tax dafa laaj taqoo te amatuma jot, waaye demal ci Balla Faale moom defar naa ko, boo taxaw moom dana la defar. Kon gis nga bañu ma damay bañ a daal jël kàddu gi lu bari, waaye dama bëgg wax rek ne sanc dëkk yi sax li ko waraloon mooy pratiquer wàllu tarbiya boobu. Ma jeexal foofu ci Tuubaa ji may nettali bi xiif bi méttee ba méttee, suñu borom da ko ne ci loo xam ne wàllu maanaam mbóorante ci diggante suñu borom ak jaamam bu mu gërëm ci kaf, ne ko Ahmadu, sa gaa yi dama bëgg nga xam ne du ñu ay malaayika, dañoo war di lekk, war di naan, léegi jox leen ñu lekk. Nee na boobu xiif metti na, nee na may wër loo xam ne bëgg naa leen ko jox lu leen mën a fajal ab xiif, awma lu dul xaal. Loolu ginnaaw bi mu jógee Touba ba dem Njaaréem la koy nettali. Nee na diwaat nettali xiifu Touba beeg mar beeg yooyu. Nee na ma wut xaal xar ko jox ne xaal de baax na loolu ndax dañ ciy lekk naan ci. Daana ko waral nettali. Waaw, xam ne kon metti woon na metti goo xam ne denc soxna kenn mësu ko woon a xalaat. Dégg naa Cheikh Ibra bi taalibe yi njëkk am soxna daa fi mu toll nii kat murid gaa ngi bëgg a neex, ginnaaw soxna sax ci la léegi. Kenn programme mu ko, kenn xalaatu doon loolu moom. Waaw, yooyu boo ko doon topp ba ci li tax mu jóge Touba dem Mbàkke Bari mooy jaxasoo bi te ko commencé woon di am ci ñii nga xam dañoo jógee ci soxna yi, taalibe yi am nañuy soxna, soxna yi am nañuy bokk muy seeni goro, ñoo ngi di bàyyi ko ci taax yi di ñëw di leen fekk si ci dëkk bi ci Touba. Sëñ bi loolu metti ko lool. Ñi nga xam ne ñoo war a jàng rek ak ñi war a ak ñi weesu jàng ñu leen tarbiya itam ñu commencé jaxasoo. Mu ne nag lii nag su ma ko lijjantiwut jafe-jafe mën naa am. Tax mu ne kon na tuxoo Touba dem sañci Mbàkke Bari. Nga xam ne kon tuxu tuxu yooyu mu doon def sax jubluwu ci woon denn lu may manhaj tarbawi bii mu xàll mu mën koo wutal ay béréb, ay bii ay environnement yoo xam ne dana ko mën a may ba li mu bëgg a def mu mën koo def ci ay taalibeem wala ci ak njabootam.
Jërëjëf, mu mel ni kon ni nga ko waxee ci tarbiya tatbiix yi boobu nga xamante ni moo sooboon sëriñ bi ci mu daan sax faral di tuxu lu bëree bëri ngir rawale njaboot gi, mooy tund lu bëree bëri ci jaxasoo yi ak xumbeeli àddina yi. Hajartu min duriya wal buldaani li xidmatil muxtaari lil jinaani. Kon mu mel ni ki sëñ Fallou Bousso Tamba, ni nga ko waxee, xam naa ne buñ ci gënoon a xuus mën naa gën a yaatu lool ci tarbiya bi nga xamante ni sëriñ bi daan na ko sàlloo, daan yar ak a tàggat ndaw ñi, rawatina génération yooyu nga xamante ni ay génération yi génération la yu dul jeex. Ñooña ba léegi ñoom itam ñi ngi defaree. Mu mel ni ki itam mënuñoo ñàkk a waxtaane nag Maanaam différence bi nga xam ne am na ci li nuru ak soppiku jamono, xëy na mën nañ ko tuddee noonu, ba tax léegi mu mel ni ki ñu bëri dañoo fàtte cëslaay yi nga xam ne moom la sëriñ bi fondé woon yoonam wi, ba tax taassub di faral di am yenn saa yi, te sëriñ bi ku siboon lu mel noonu la, ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko tere woon taassub, laysa minna man daa ila al asabiya. Sëriñ bi woote woo ak mbokk. Ñu ñëw ci tomb boobu, sëñ Fallou, sëñ Tuubaa ginnaaw bi mu nekkee mbokkum ñëpp di ab jullit, mu woote waat nag bokkoo ak ñoom, rawatina ñi nga xam ne ñoom ñooy ñoom la seq ak l'islam bi di turux asuufiya, woote gi nga xam ne woote woon na ko jàmm ak bon booloo doon benn.
Defar mi ngi tàmbalee ci ñi war a ànd ànd, ñi war a booloo booloo, te ñoo ngi dara jiituwu ci xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Te xeet wi soo ko waxee, yaa ngi tàmbalee ci borom xam-xam yeeg jaamu ak maanaam kilifa yi nga xam ne ñoo ŋànk yoon wi, kilifa diine yi ba ci seeni njaboot. Moo tax Cheikhul Khadim loolu nekkoon, loolu da ko boole woon ci mission moom, woote jëme ci mbokkoo da ko boole woon ci ab mission. Moo tax bi mu jógee rek, booy jàng xasida yi mu njëkk a taalif sax, loolu da ciy feeñ. Waaw, moo xam xasida yi nga xam ne ci Tuubaa ju njëkk ji la ko taalifee, comme lu mel ne Matlabul Fawzayni nga xam ne ñu ngi ko moom la ñuy wax làkkub Tuubaa, diwaanu Saadatil Muridin bi nga xam ne ëmb na xasida yu bare bari, ar raiya, al mimiya, at taiya, an nuniya, ah, boo ko doon topp yu bari yooyu mi ngi ci biir. Da ngay gis suy wax day bàyyi xel ne moom daf fee nekkal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, te ku fi nekkal sallallahu alayhi wa sallam kon yaa war a uuf ñëpp, yaa war a jaboote ñëpp. Loolu li ñu doon wax léegi ci wàllu yar bi, ni mu ko théorisé boole ko pratique bi, noonu it woote bi mu doon woote jëme ci mbokkoo ak sori parparloo, noonu la ko théorisé ba noppi pratiqué ko. Boo tey ji wax naa ko, boo doon jàng xasida yi, da nga ci fekk lu dul jeex ci ay waxam yoo xam ne day firndeel ne moom mii ku nangoo woon a bokkoo ak jullit ñi, mbokkook lislaam gi la, rawatina nag ñi nga xam ne ñoo di, dégg nga, kilifa yi diine yi nga xam ne dafa jamonoonte ak ñoom. Mi ngi tàmbalee rek ci bi mu laataan taxawal yoon wi rek, ku ne xam na ne fëgg na ay bunt, fëgg na ay bunt, bunti gaa yu baax. Ba ci bi muy taxawal yoon wi sax mi ngi ci fëgg bunt yooyu, ndax taxawal na yoon wi ci asas, ci li gën a siiw asas ba ay sas. Soo ko xoolee 10 at la sëñ Cheikh Abdou Lahad, te biir 10 at yooyu yëpp fekk na yoon waa ngi dox, mi ngi seexal na ñi muy seexal, mi ngi defar ay nit, te teewul mi ngi askanoo ci ay këri diine, rawatina alqaadiriya. Ba yenn gëstu yi, ñi gëstu sax, ñenn ñi sax jàpp ne sëñ bi bi muy woote yoon murid booba dafa fekk mu nekk ci at tariqa alqaadiriya, bañ naan waaw kon ñi àndoon ak moom kon ñoom luñ doon. Waaye sëñ moom ku ne xam ne leneen la, ndax moom ndigal la jot, ndigalul xaas ngir defar nit ak, dégg nga, yewenal aw xeet. Kon fëgg googu mu doon fëgg bunt yi, mi ngi ciy jàngale waale ne man mii kat damaa ñëw ngir jaboote ñëpp, damaa ñëw ngir woo ñëpp ñu ñëw ci li nga xam ne mooy l'essentiel bi, te mooy li alquran santaane, wa'tasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu, mooy na ngeen mooy ci buumug Yàlla gi. Ñi ne mooy alquran, ñi ne mooy sunna, ñi ne mooy lislaam, yëpp mën na koo doon, ndax yëpp benn rek la, ay tur la yu wute yuy tegtale wenn tur, te bu leen tàqali ko. Kon foofa la tàmbalee. Boo demee ci téere yim taalif diggante yooyu, dañ ci fekk foo xam ne day wax ne Cheikh Abdul Xaadir Jeylaani mooy sama sëriñ, di ko di jaayanteeg moom sax ci ni ab murid di jaayanteegub sëriñam. Ha innani al yawma mubayi'un laka wa xaadiman laa taxrimani fadlaka. Loolu jiitu na ay sas tuuti, waaye ci ay sas nag ci la demee jot nag gise sallallahu alayhi wa sallam, gise boo xam ne nag mayetu ko muy won sallallahu alayhi wa sallam ginnaaw, mosu ko woon ginnaaw sax, waaye ci waxin mu koy woon ginnaaw nag daan day dem di jébbalu ci keneen wala muy jaayante keneen. Loolu mooy amul mubaayaa, muy amu ay sachin boobu nga xam ne ci la waxee ne ha innani al yawma mubayi'un laka. Dégg nga, loolu sax la waxoon ci Cheikh Abdul Xaadir Jilaani, mooy ubayi'u al yawma rasul al Mustafa bi xidmatin wa asalullah al wafa. Maa ngi jaayanteeg tey jii nag, maa ngi jaayanteeg sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne mooy Mustafa nag, ci xidma laay jaayanteeg moom. Waaw, daal wax ne zaliltu abidan xadiman lir rasul min aami ay sasin ila aami rahil. Li ko dalee ay sasin ba keroog ma fiy jógee, xadimu rasulillahi laay doon, waaye abdullahi laay doon. Kon woote loolu lépp, waaye teewul nag mu xam ne kat lam nekkoon démb ak barki démb ba tey da koy gën a dund, da koy gën a yeesal, te mooy woo nit ñi ci ñu ànd nekk benn. Mu daal ne kon ña nga xam ne bi ma àgg ak seegul fii ci ñooñu laa jaaroon, ñooñu kat danaa leen fonk, danaa leen wormaal, ngir jàngal ñu ñun ñii ñëw ëllëg ne waruñoo xeeb kenn.
Waruñoo parparloo ci tarixa, waruñoo woyofalal kenn aw, dégg nga, maanaam tarixaam wala ab sëriñam. Ba tax mu ne machaayix yi sayiduna al Jilaani wa Chaadaliyu maahu Tijaani. Samay sëriñ, ndax jaar naa ci ñoom, jaar naa ci seeni wird, jaar naa ci seeni tarixa, mooy ñu baax ñii di ñetti xutbu yii yi gën a siiw suñu gox bii, di Cheikh Abdul Xaadir Jeylaani mi nga xam ne mooy sëriñu xaadir yi, Cheikh Ahmadou Tidiane Abul Abbas mi nga xam ne mooy sëriñu Tidiane yëpp, waaye ki nga xam ne mooy Abul Hasan Achadali mi nga xam ne Chadali bi nga xam ne moom itam ku ne xam ne ne am na fii Sénégal, am Mauritanie, am Algérie, am Tunisie ak ci yeneen dëkk yu bari, moom ñooñu ñooy samay sëriñ. Daal di wëlbatiku ne bu dee ci wàllu maanaam ngirum fiq, muy wàllu jaamu Yàlla ci sunna, képp koo ci xam ne kuñ ci xam la di ko roy, jàppe naa la ngay sama imaam, jàppe naa la ngay sama royukaay. A'immati fil fiqhi Malikul Ali wa Shafii wal Xanafi wal Xanbali. Kon kooku wootewul parparloo. Su ko neexoon mu ne am naa sama yëfi bopp, waaye gis nga baatu murid yi wax nga ko sànq ci tàmbali bi rek, day firnde, day firi lépp. Mooy kon moom ñëpp la woo, ñëpp la fi nekkal. Moo tax yaa ahla barri, yaa ahla barri la waxoon, yaa ahla baxri, yaa ahla barri, wala boo ci wax yaa ahla barri, yaa ahla baxri, boo neexee njëkke baxr wala dégg barr, ujuli barri baxri saxaay. Gis nga foofu maanaam jinaas bi, baatu baxri bi ñëw na ñaari yoon, ñaar baatu barri bi ñëw na ci ñaari yoon.
Muy waxee ci am mbindam.
Waaw.
Wasrif azaba naari an jumlati man.
Gis nga ci Fawzeyni.
Yataallaqu.
Waaw, ci Min abnaa'i zaman.
min abnaa'i zaman. Wa jumlatil ixwaani.
Min aqaaribi fi tiini wal ajaani.
aw fi diini Wal ajaani.
Foofu xam nga kenn génnu ci.
Kenn génnu Ci Fawzeyni.
te loolu ci Fawzeyni bi la nekk. Waaw. Yàlla maa ngi ñaan nga musal mbugalum sawara, nga musal ci képp ko aju ci man. Yaakaar ne foofu lay yem, mooy kon koo xam ne murid nga rek. Mu ne déedéet, waaye mboolem mbokk yi, ñi ma bokkal ci wàllu deret, ñi ma bokkal ci wàllu aadama, ban rek, ban ba. Kon xam nga kon kooku sax daanaka ñi doon ay jullit sax ñu ngi ci biir. Waaw, ak ñi nga xam ne damaa bokk ak ñoom ci wàllu diine, rawatina nag kilifay diine yi, ñu fi mu leen tegoon ak ni mu leen doon joxe cër. Bu ma joxee benn misaal, digg ma Cheikh Seydi Hadji Malick, mbokkam mu baax moomu, gis nañ niñ daan jokkalante ay teraanga, ay murasalaat, ay mukatabaat, ay ndaw yoo xam ne léeg-léeg ba ci seen bayit yu siiw yooyu nga xam ne waxtu nekk naa ko faral di fàttalee, muy jàngat bu am solo boo xam ne Cheikh Seydi Hadji Malick jël na téere yónnee ko Sëriñ Cheikh Khadim, dégg nga, maanaam tuddee ko hadiya, wax ko ne ko lii sama hadiya la. Te hadiya dañuy wax ne tajlubul mawadda, tahaadu taxaabu, bu ngeen bëggee am cofeel seen diggante na ngeen joxante ay hadaya. Mu ne ko hadiyatun mujibuha ijtilaabu mahabbatin ya ayyuha alxubaabu, adaama rabbuna lana xabla alwisaal wa kaffana charra allati aada wasal. Ne ko addiyaa ngi nii joo xam ne li tax ma jox la ko mooy xëcc ci cofeel sama diggante ak yow. Cofeel gi amoon na fi de, waaye damaa bëgg cofeel gi di yokk, di gën a yokk, comme hadiya day xëcc cofeel, ijtilaabu mahabba. Yaa ayyuhal xubaabu mooy kon moo lay xamal ne amoon na cofeel kon, ndax yow soppe bi. Waaw, ne ko it nag maa ngi ñaan buumuk jokkoo gi dox suñu diggante te naka jekk mosu fee jóg, Yàlla saxal ko. Te liy yàq ab ànd muy bàyyi ko cib noon bu xamut wala bu xam ba noppi iñaan, maa ngi ñaan Yàlla musal ñu ci noon boobu. Bépp noon bu jóg di ñu song wala mu ñuy xeex rek, Yàlla ñu Yàlla musal ci loolu. Lu ko Sëñ Tuubaa tontu: jazaakumu xayral jazal wahaabu wa fi safal widaadi laa tartaabu fa kayfa laa wal Mustafa al mujaabu imaamuna wal qibla laa nahaabu. Waaw.
Sëñ Fallou, jërëjëf, barakallahu fikum. Dafa mel ne xam naa ne waxtaan wi daanaka fenn fu nekk rek cof nañ fa, mu waroon a mën a gën a yaatu nag lool, waaye waxtu wi xëy na moo ñu tënk tënk goo xamante ni daanaka li ñuy wax rek, Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu da doon nit koo xam ne insaan kaamil la woon. Ba tax na képp koo xam ne da ngay tuddoo aw turam, war ngaa jéem a toppandoo, di ko jéem a roy ca wàllu jéem a yaatal ci yaatal, rawatina suñu digganteeg ñi nga xam ne ñoom lañ bokk ak diine ji. Mu mel ni ki am na ci yoo xamante ni kenn du ko xeebal kenn, mu di sëriñ, mu di soxla, mu di tawat. Sëñ Fallou, xam naa ne kàddu gu mujj ngir tënk waxtaan wi dëgg-dëgg, ndax dafa mel ne suñu technicien bi mi ngi signalé ci waxtu yi jeex na, ci buñ doon tënk rek ak kàddu yi nga xamante ni moom ngay jeexalee.
Waaw, moom day waxtaan wi day ubbi ay bunt, ndax booy Sëñ Tuubaa moo mel noonu, boo ci waxtaan mën ngaa xam fi ngay tàmbalee, waaye nag fa ngay daanoo ji ak fa ngay dugg doo day yaatu. Ne bari na bunt yu ñu laal wala ay fenêtre yu ñu fëgg yoo xam ne war nañ ko mën a yaatal bu baax a baax, waaye incha Allah du ñàkk ñu gën cee dellusiwaat. Waaye daal ñu xam ne wax nga ko léegi rek, ñu xam ne sëriñ bi fi mu nekkoon ba noppi, ñi mu yaroon nekk fa, njabootam gu baax gi di ay doomam nekk fa, saadi xam yépp nekk foofa, foofa mooy fa mat a nekk, te mooy doon ku yaatu, Ku xajoo ñëpp, koo xam ne da nga fiy nekkal Yàlla, nekkal fi yonent bi, nekkal fi ñu baax ñëpp, wuutu leen. Gis nga bi mu jógee ci géej gi sax, bañ na ko ba wird yi nga xam ne sallallahu alayhi wa sallam joxaat na ko ko mu jaar ci Sayyidina Jibril ci géej gi. Bi mu ñëwee, ku Yàlla dimbale nga nangu dogal Yàlla ci moom, boo ñëwee te bokkoon feneen di ko yeesal, lam lay njëkk a laaj mooy ndax yaa ngi doon jëfandikoo wenn wird. Soo ko ne waaw, mu ne laa man ngaa wéy di ko jëfandikoo day ala niyati, ci kaw yéene ci ne yaa ngi ko jëlee ci ñun. Ba bi mu demee ba jot al wirdul maxuusu min Allahi ci gànnaar sax, teewul su ko daan joxe day wax ne ku mu fekkoon nga yor weneen wird, bul ko bàyyi, boo leen mënee boole ñoom ñaar, boole leen, ndax nuurun ala nuur, leer lay doon ci kaw leer. Boo dee ba nga xam ne mënu leen a boole nag, soobaa nag nga jël bii, ndax bii wirdun yughni anil awraadi wala yughni anhu wirdun. Kon sëñ bi foofu la nekkoon, mësta xeebal kenn, ni nga ko waxee, sëriñam mësta xeebal kenn ab aw maanaam, dégg nga, soxlaam wala tawatam, yooyu yëpp moom kenn dafay nekk doon Yàlla, nekkal fi sallallahu alayhi wasallam. Ñu ko fi wuutu ñëpp foofu lañ nekkoon, ba ci Cheikh Mountakha mi wuutu ay magam ak i waajuram ngir mii ñu doon waxtaane rek ci la jaar.
Gis nañ leen ba tàyyi.
Waaw.
Ñu yabal leen ca Tiwaawoon.
Mi ngi noonu.
Dox ay tànki mbokkoo.
Waaw, wallaay. Waaw.
Ndax digganteeg sëñ Pape Malick, Yàlla dolli ko Yërëm.
mu ngoog. Waaw, loolu war a am, loolu war a am. Kon ñoom ñu ngi koy jaal moom itam, ñëpp rek, bokk yëpp. Nit ku baax la woon. Bañ fa demee ci gàmmu gi, dafa wax lu am solo. Dafa ne man de Touba googu léeg-léeg ma ñëw fa yoon woo xam ne sax kenn du ma yëg, te damay jékki-jékki rek jël samay njaboot, ay doomam, dugal leen sama oto, ne leen kaay kaay ñu dem ngeen xooli seen dëkku maam sëñ Touba, moom sëñ Pape Malick. Nee na bu ñu ñëwee ma wëral leen dëkk bi bañ xool jumaa ji, man leen xool leen lii ki nga xam ne moo ko fi def, ku amoon yitte la ci Yàlla. Nee na kon nag na ngeen góorgóorlu te xam ne am ngeen ay maam yu baax. Sëñ bi loolu lu am solo la, loo xam ne bind la boo xam ne bu mat a nafar la, mat a jàngat la. Kon Yàlla na Yàlla fayal ñu leen, Yàlla taxaw leen, Yàlla sàmm leen te àggale seen yéene ci liggéey bi ngeen liggéeyal Cheikhul Khadim, ku jaare ci tasaare li nga xam ne mooy message am. Yàlla na Yàlla fay leen ci te taxaw leen ci bu baax a baax te defal leen ci ndam. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh.
Waa kay, jërëjëf Cheikh Amadou Fadel Bousso Tamba ci leeral yu am solo yi nga xamante ni leeral nga ko. Mbokk yi, yéen ñi nga xamante ni yéen a doon teewlu jotaay bi, xam ngeen ne nekkul ne jotaay bi fii lay yam. Incha Allahu taala danañu séqaat ak moom ay tomb yu waxtaan yu fasanti ko jëmale ko ci anam yi nga xamante ni bunt la yu ñu ubbi ci suñu kanam. Incha Allahu taala danañu toogaat ak moom. Di leen sant bu baax a baax, di leen gërëm, di leen jaajëfal bu baax a baax. Mu doon émission Seen Gan, di rafetlu ànd bi nga xamante ni yéen a ngi ko ànd ak ñun. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.